بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على عبده ورسوله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Mbokk yi, noo ngi sant Borom bi tabaraka wa taala, di sàkku ci moom ak ndimbal, di ko jéggalu sunuy bàkkaar ak sunuy ñaawteefi jëf, di ñaanal Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Yàlla na jàmm Yàlla ak xéewalam ak i barkeem yàgga wàcc ci kawam, moom ak i saabaam ak ña toppan seen ginnaaw ci jaar fa mu jaaroon ba ila yawmi diin. Di dellu si ci jataay yi ñu tàmbale woon ci téere bii di risalati al imam Ibni Abi Zayd al Qayrawaani rahimahullahu taala, muy ab tënk ci ngiru al imam Malik rahimahullahu taala ci wàllu jaamu Yàlla yi, li ñuy tuddee al fiq, te mooy jullit bi xam gi mu war a xam jaamu Yàlla yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala farataal na ko ci moom, tàmbale ko ci laab ak julli ak koor ak azaka ak aj ak lépp loo xam ne dafa jublu ci wàllu jaamu Yàlla yi. Yooyu la ñuy tuddee alfiq, xam ni ko xam aj atte yi ci aju ak ni ko jaam bi war a taxawe. Ñu taxawoon ci bunt bi borom téere bi tuddee woon baabun fi awqaati salaati wa asmaiha, bunt bi nga xam ne dina ci jàngale lu aju ci waxtu julli yi, lu aju ci waxtu julli yi, te ñu tàmbali woon ko. Ñu waxoon ne lii di waxtu julli yi dafa bokk ci charte yi gën a am solo ci julli, ndax julli dafa ami charte, charte yesa gën a am solo, bal boroom xam yu bari di ko jiital, bokk na ci ñoom al imam Malik rahimahullahu taala, mu jiital buntu booba ci téereem bu mag bi di al Muwatta, kitaabu wuqutu salaa, ndax solo gi mu am solo. Kadalika ay turam, maanaam julli yooyu Yàlla subhanahu wa taala farataal ci xeet wi, ay turam, te ñëwoon nañ ci jullik suba ak jullik tisbaar ak seeni waxtu. Ñu taxawoon ci lii di tàkkusaan, fi muy waxee wa awwalu waqti al asri axiru waqti duhr. Lu jiitu loolu waxoon nañ ne waxtu yi Borom bi tabaraka wa taala moo ko njëkk a leeral ci téere bi muy alquran, donte ne nam ko leeral ci alquran ak tënk la, sunna moo ñëw di ko faram-fàcce. Limoon nañ ay aaya yu limu yoo xam ne dafay junj waxtu julli yi, wala limoon nañ ko, waaye sunna moo ñëw di faram-fàcce waxtu yi, ndax bi nga xamee ne borom bi tabaraka wa taala farataal na julli, Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko reñaane mu jóge Baytul Maqdis dem kaw asamaan ba weesu juróom-ñaareeli asamaan, Sidratul Muntaha, borom bi tabaraka wa taala jox ko lii di julli, farataal lii di julli ci moom. Bi mu ñibbisee sa ëllëg sa, Jibril da ko dikkal jàngal ko waxtu yooya, maanaam julli yi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala farataal na ko, yenn waxtu lañ ko war a taxawe. Waaw, borom bi dafa wax ci téere bi ne moom ba mu farataalee julli da ko wutal ay waxtu. Inna alsalata kanat ala almuminina kitaaban mawquta, ay fardan muaqata, comme niñ ko rombee woon. Yàlla subhanahu wa taala wax ne julli day dafa war ñi gëm, waaye mu di farata soo xam ne dañ ko wutali waxtu, ba jullit bi waru koo génne waxtoom, ba saa su ko génnee waxtoom loolu la ñuy tudde ne faat na waxtu. Ba tëkku gi nga xam ne ñëw na ci sharia, ci alquran ak sunna, mën a dal ci kawam, comme nañ ko junjee woon kadalika ci waylun lil musallin alladina hum an salatihim saahuun, an ni ko asalafu salih firé ne waylu gi Yàlla subhanahu wa taala wax foofu muy mbugal gi mu dig jullikat yi, wala tëkku gi mu tëkku jullikat yi, dafa wax ne alladina hum an salatihim saahuun mooy ñi nga xam ne ñooy ànd ak saxu seen julli. Borom xam firee ko ne bokk na ci sàggane julli di ko génne ci waxtoom. Bal weesu nañ foofa ci yenn texte yi nga xam ne dafa ñëw sax di àtte ci ki génne julli waxtoom ne génne ci diine, waliyadu billah. Ne ki nga xam ne da koo tey, moo ko tey, waxtu wi mu génn ko, julli gi mu génn ko waxtu wa ko Yàlla subhanahu wa taala natt. Par exemple, buñ ne fajar, fajar gi mi ngi jeexee fi jant bi di fenke, fi fajar gi di xaree ba fi jant bi di fenke, comme niñ ko rombe woon. Fu jant bi fenke rek, jullik fajar moom waxtoom jeex na. Keneen ku koy def xanaa day fay, waaye joxewu ko ci waxtoom. Ki nga xam ne sàggan moo ko yóbbee loolu ak tey, boroom xam ne dañuy wax ne même bu dee benn julli la la génn waxtoom, kooku dafay génn ci diine, waliyadu billah. Kon mu nekk loo xam ne lu rëy rëy la, lu màgg la, du lu woyof comme ni ko ñenn ñi di woyofale, julli jot ñu koy sàggane ba waxtu wa di génn, waliyadu billah. Fii nag mu ne wa awwalu waqti al asri. Kon dina am solo jullit bi xam waxtu yi, waxtu wu nekk kañ lay tàmbali ak kañ lay jeex, ndax xam gi ngay xam kañ la waxtu yi tàmbali, ndax julli kenn du la ko nangul te waxtoom duggagul. Nit ki bu ñëwoon tey nii rek fi ñu toll nii mu ne day julli geewe, kenn du ko ko nangul, ndax julli dafa am fu mu tàmbalee, am fu muy yem. Kon nga xam fi waxtu wi di tàmbalee ak fi muy jeexee ba nga mën koo joxe ci waxtoom. Demoon ba Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam boole ko ci jëf yi gën ci jëf yi, biñ ko ko laajee, salaatu ala waqtiha, ngay julli ci waxtoom. Gannaaw ba mu limee lii nga xam ne mooy wéetal Yàlla subhanahu wa taala, lim di lii di jihaad ci yoonu Yàlla subhanahu wa taala, lam sa teg ci jëf yi gën ci jëf yi mooy julli sa waxtu wa, julli sa waxtu wa. Kon ci tàkkusaan lañu yamoon, mu ne wa awwalu waqti al asri axiru waqti duhri. Boo bëggee xam tàkkusaan kañ lay tàmbali, mooy fi tisbaar di jeexe. Ndax waxoon nañ ne waxtu yi dañuy duggante, waxtu yi dañuy duggante ba mu des fajar, ba mu des fajar. Fajar rek, fi fajar di jeexee amul rapport ak tisbaar, am na intervalle. Ndax wax naa la léegi ne la fajar mi ngi jeexee ci fi jant bi di fenkee, fi jant bi di fenkee ba zawal di jot. Xam nga tisbaar mooy romboon nañ ko, zawal, bu zawal jotee mooy tisbaar. Ñaari waxtu yooyu moom duñ duggante, waaye diggante tisbaar ak tàkkusaan, diggante tàkkusaan ak timis, diggante timis ak geewe, diggante geewe ak fajar, ci ñenn ñi ci dinañ ci ñëw, ci waxi boroom xam-xam yi ne geewe kañ lay jeex, loolu dinañ ci ñëw. Ña wax loolu am na xadis bu ñuy sukkandiku, dinañ ci ñëw ne waxtu yi dañuy duggante. Kon moo tax mu ne la fii wa awwalu waqti al asri, fi tàkkusaan di tàmbalee, axiru waqti duhri mooy fi tisbaar di jeexee. Te waxoon na la axiru waqti ad-duhr mooy an yasira dhillu kulli shay'in mithlahu ba'da dhilli nisfi nahar, la romboon nañ ko. Nee na tisbaar mi ngi jeexee boo demee ba keroog lu nekk tol ni moom, keroog lu nekk tol ni moom. Maanaam boo sampoon fii, waxoon nañ la tisbaar mi ngi tàmbalee ci zawal. Zawal mooy jant bi bu nekkee ci digg asamaan, mooy wengagul, zawal jotagul, boobu dañ faa tere sax julli. Waaye bu commencé weng rek, loolu mooy zawal, ñu naan zalati shams ay an kabidi sama. Zawal boobu bu commencé weng rek, kon ci la ker gi di commencé, ndax jant bi bu nekkee ci digg asamaan ker gi du feeñ, loo samp keram du feeñ, rawatina comme ni ko borom xam di waxee, ñi nga xam ne ñoo nekk ci digg àddina comme Makka, ñu ne maanaam Kaaba ga Makka, jant bi bu nekkee ci digg asamaan doo gis keru Kaaba gi, Kaaba gi du am ker. Nee nañ nag dëkk yi ak réew yi luñ koy gën a sori di gën a am ker.
Loolu mooy dëkk yi nekk ci digg àddina. Jant bi nekkee ci digg asamaan, doo gis keram. Bu wengee nag, bu jant bi commencé weng rek jëm soo, foofu la zawal jotee, foofu la tisbaar tàmbalee. Ker ga di dem, di dem, di dem, ba boo demee ba samp loo mënti samp ba ker gi tolloog moom. Bu fekkee ñi nekk ci digg àddina la, ker gi tolloog moom exact, bu boobaa nee nañ foofu la tisbaar di jeexe. Bu fekkee looy gën a sori, da ngay bàyyi xel ba zawal di jot, la mu jot a am ci ker, la mu jot a am ci ker. Loo taxoon mu ne la woon ci waxtu tisbaar, axirul waqti an yasira dillu kulli cheyin mithlahu ba'da dilli nisfi nahar. Ci dëkk yi nga xam ne dañoo xaw a sori, ba zawal di jot amoon na asker su mu amoon, loolu da nga koy calculer waale. Bu demee ba toll ni mbir mooma, comme bu fekkoon da ngaa sam bant boo xam ne mètre la, ker gi toll ni bant ba di mètre, dolli sa la mu amoon avant zawal, ndéem amoon na ko, foofa la tisbaar di jeexee. Foofa la wax ne fa la tàkkusaan di tàmbale. Mu ne wa awwalu waqti al asri axiru waqti duhri wa axiruhu. Kañ lay jeex tisbaar? Kañ la waxtu tisbaar di jeex? Mu ne an yasira dillu kulli cheyin mithlayhi ba'da dilli nisfi nahaar, li ñu waxoon sànq. Mu dem ba keroog loola mel ni moom ñaari yoon, mithlayhi, maanaam bu doon 1 mètre la, ker gi dem ba mat 2 mètres, 2 mètres nga dolli ci ker ga mu jotoon a am. Moo tax mu ne la ba'da dhilli nisfi nahaar, da danga koy bàyyi xel. Bu demee ban toll ni moom ñaari yoon, boo ci dollee ker ga mu jotoon a am. Loola la say tegtal, boroom xam-xam yi sukkandiku nañ ci xadis Ibn Abbas bi ñu leen junjoon sànq ne Jibril ñëwoon na jiite Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaari yoon ngir leeral ko kañ la waxtu wi di dugg ak kañ lay jeex. Ci premier jour bi da koo jiite fi waxtu wi di tàmbale. Ci deuxième jour bi mu xaar ba waxtu wi waaj a jeex, nga xam ne julli rekk a fa des, maanaam fu mu mën a julli rakka ya muy julli kese fa des, mu jiite ko foofu. Ci xadis Ibn Abbas dane wa salla biya al asra xiina kaana kullu cheyin mithla dhillihi. Mu ne Jibril jiite ma, moom Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy wax, bi nga xamee ne keroog lu nekk rek toll na moom. Maanaam bu doon garab la, garab gi boo xoolee tronc bi, ker gi toll na ne garab gi. Foofa la ma jiitee tàkkusaan si bis bu njëkk bi. Xadis ba di woy di continuer ba mu ne wa salla bi al gad, sa ëllëg sa nag ba mu ñëwee mu jiite ma al asra xiina kaana dillu kulli cheyin mithlayhi, bi nga xamee ne keroog lu nekk dafay toll ni moom ñaari yoon, maanaam ker ga dafay toll ni loola ñaari yoon ci deuxième jour bi, maanaam fi waxtu wi di jeexee la ko jiite. Xadis boobu al imaamu Ahmad ak Abu Dawud ak yeneen ci borom téere yi solo nañ ko, muy xadis boo xam ne xasan, xadis bu wér la. Kon ñi wax ne foofu la tàkkusaan di jeexee, ci xadis bi lañuy sukkandiku, muy xadis Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma. Am na ci ñeneen ci borom xam-xam yi ñuy wax ne tàkkusaan dafay woy ba jant bi so, te mooy ñi ma la waxoon sànq ne ñooy wax ne julli dañuy duggante. Tàkkusaan waxtoom dafay woy feek jant bi sowul, waxtu tàkkusaan la. Waaye al imaamu Shafii rahimahullahu taala dafay wax ne axiru waqti al asri ila an yasira dillu kulli cheyin mithlayhi liman la udra lahu fi lixtiyaar, wa fi xaqi almacdur maghibu shams. Al imaamu Shafii rahimahullahu taala dafay wax ne waxtu tàkkusaan mi ngi jeexee ci lu nekk keram bu tollee ni moom ñaari yoon ci ki amul ngànt. Ki nga xam ne dafa toog moom amul benn ngànt, dañ ko naan loolu lañ tuddee ixtiyaar al muxtaar, waxtu muxtaar foofu lay jeexee. Ki am ngànt nag, lu ñu tuddee waxtu darura, kooko moom nee na fekk jant bi sowul, bu jullee julli na ci waxtoom. Ki am ngànt, ñi nga xam ne darura moo ko tënkoon, feek jant bi sowul, bu jullee tàkkusaan julli na ko ci waxtu. Kon loolu mooy différence bi. Moo tax mu teg ci moom boroom téere bi mu ne waqiila, maanaam waxees na ne am na boroom xam-xam yu wax ne ci waxtu tàkkusaan ba léegi la nekk. Kañ ngay xam ne tàkkusaan jot na? Ida staqbalta alchamsa bi wajhik wa anta qaimun gayru munakkisin rasaka wala mutatiin lahu, fa in nadarta ila alchamsi faqad daxala alwaqt. Beneen màndarga, ndax waxoon naa la ne waxtu julli yi dañ ko aj ci ay màndarga yoo xam ne ku nekk mën na koo xam, wuuteeg ñu naan la heure sàngam la wala heure sàngam la. Heure yooyu dafay changer, dafay varier. Heure yooyu dañ koy natt ci màndarga yi. Ñu ne la ah, ci jamonoy nawet day tisbaar kon mi ngi tolloog une heure nangam par exemple, waaye loolu day changer. Mën nañoo dem ba noor tisbaar gi nekk une heure et demie, wala dem ba day soppeeku. Loolu ay waxtu la yu ñuy nattee màndarga yi. Mu ne boo bëggee xam waxtu tàkkusaan ba léegi, mooy saa soo taxawee nga jàkkaarloog jant bi, ida staqbalta alchamsa bi wajhik, nga janoog jant bi ci sa xar kanam, fekk dangaa taxaw, wa anta qaimun gayru munakkisin rasak, sëggoo, wala mutatiin lahu, maanaam sëggaloo sa bopp bi ci suuf, dangaa jàkkaarloog jant bi nii janoog moom. Mu ne fa in nadarta ila shamsi, bu fekkee yaa dangaa jàkkaarloog jant bi di ko gis rek, xamal ne faqad daxala al waqt, tàkkusaan dugg na, foofu la tàkkusaan di duggee. Wa in nazalat, bu fekkee dangaa jàkkaarloog moom nii, jant bi wàcc sa gis-gis, commencé wàcc an basarika, faqad tamakkana duxulul waqti, xamal ne waxtu wi sori na, dugg na ba mi ngi commencé sori, waxtu wi sori na. Mu ne walladi wasafa malikun an alwaqta fiha ma lam tasfarra alshams. Mu ne al imam Malik rahimahullahu taala moom ni mu ko melalee mooy tàkkusaan dafay wëy di continuer feek jant bi xonqul, feek jant bi xonqul di waaj a sow. Loolu mooy isfiraar, mboq jëm si xonq di waaj a sow. Mu ne foofu mooy li ñu waxoon sànq ci ne borom xam am nañ ci ñaari wax. Ñii nee nañ bu demee ba keroog lu nekk toll ni moom ñaari yoon, foofu la tàkkusaan di jeexee. Am ñeneen ci borom xam-xam ñu ne feek jant bi sowul, boo jullee julli nga ci waxtoom, mooy tàkkusaan. Kon lii moo aju ci tàkkusaan. Mu ne wa waxtul maghribi, bu dee jullik timis nag, bu dee jullik timis, kan mooy waxtoom? Kañ mooy waxtoom? Wa hiya salaatu shaahidi, yaani alxaadir. Ndax bunt bi da koo tuddee waxtu julli yi ak turi julli yi. Ndax waxoon na la ci kaw salaatu subh, ne am na ñu koy tuddee salaatul wusta. Waxoon nañ la wuute gi ñëw ci loolu, te li gën a wér salaatul wusta mooy salaatul ASR. Fii it ba mu indee timis, mu ne la bokk na ci ay turam, dees na ko tuddee timis salaatu shahid. Lan moo tax ñu koy tuddee salaatu shahid? Nee na yaani alxaadir, julli ku teew, julli ku teew. Ndax même boo nekkee ci tukki da nga koy julli julli ku teew, mooy julli gi nga xam ne deesu ko wàññi, ñetti ràkka la, ñetti ràkka la ci ku tukkee ku teew. Moo tax ñu koy tuddee salaatu ashahid, ay salaatu alxaadir. Ay mu ne yaani ann almusaafira la yuqassiruha. Nit kuy tukki may nañ la nga wàññi julli yi, tisbaar nga julli ko ñaari ràkk, ba loolu mooy li war. Tàkkusaan noonu ñaari ràkka, geewe ñaari ràkka, waaye fajar ñaari ràkka la, deesu ko wàññi. Timis ñetti ràkka la, deesu ko wàññi. Wa yusalliha ka salaati alxaadir. Nee na timis moom da nga koy julli comme ni ngay jullee julli ku teew, comme boo tukkiwul na nga koy jullee noonu nga koy jullee. Loolu moo aju ci turam. Mu ñëw ci waxtoom nag, mu ne fa waqtuha gurubu shamsi. Timis nag kañ lay dugg? Mooy saa su jant bi sowee. Loolu moom consensus la ci mboolem boroom xam-xam yi ne timis mi ngi tàmbalee fi jant bi di sowee.
Fa ida tawaarat bilxijaabi wajabat alsalaatu la tuaxar. Saa su jant bi sowee, loolu mooy tawaarat bil xijaab, comme ni ñëw ci Alquran, mooy ne timis dugg na, jot na. Mu ne nag deesu ko yéexal, timis deesu ko yéexal, su jotee rek dañ ko war a julli. Loolu nañ si ñëw ak tànn la ci yenn borom xam-xam yi ne timis benn waxtu la am. Moo tax mu teg si mu ne wa laysa laha illa waqtun waxid laa tuaxar. Mu bamtuwaat baat boobu ne laa tuaxar, gën a dëgëral wax ji ne timis amul fii lay tàmbalee fii lay yem, benn waxtu la am. Ñenn ñi sax dem ne mooy fi jant bi sowee li tolloog fooy joxe ñetti ràkka yooyu, loolu mooy waxtu timis, benn waxtu la am, kenn du ko yéexe. Loolu nag tànn la ci yenn boroom xam-xam yi, loolu tànn la ci yenn boroom xam-xam yi, donte ne am na yeneen ci boroom xam-xam yi ku su mel ni Athawri ak imaamu Ahmad ak Isxaaq ak ñeneen ñu dul ñoom, ñu ne timis waxtoom dafay woy di continuer ba li ñuy tuddee ashafaq di so. Jant bi bu sowee dafa am yuy des ci asamaan si, lu tuddee ashafaq, lu tuddee ashafaq al ahmar, muy yooya di des, muy xonq-xonq yooyu di des ci asamaan, feek sowul timis jeexul, timis jeexul. Kon kuréel gu jëkk yi nga xam ne dañoo wax ne timis benn waxtu la am, mooy al imam Malik al imaamu Shafii, li gën a wér ci ay waxam, moom it am na si ñaari wax ne timis benn waxtu la am. Ñoom ñu nga sukkandiku ci xadis Ibn Abbas bi ma leen waxoon. Xadis Ibn Abbas bi muy nettali waxtu yi, Jibril ci premier jour ak deuxième jour yëpp ci même waxtu wi la jiite Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu jëlee si loola ne kon timis benn waxtu la am. Waaye deuxième kuréel gi, geneen kuréel gi ci boroom xam-xam yi, dañ ne waxtu timis dafay wéy di continuer feek lii di ashafaq sowul, muy niir yooya di des bu jant bi sowee, xonq-xonq yooyu di des ci asamaan yi, ci asamaan si, fekk sowul timis dafay des. Maanaam du comme ñee niñ koy waxee ne fu ñu noddee timis rek sa saasa da ngaa war a julli, ba sax duñu may. Moo tax ñenn ñi ci ñi ngiroo ngir Imam Malik duñ may sax kuy julli ñaari ràkk. Maanaam fi noddukat bi di daanelee rek nga gis kay imma taxawal na julli wala nit ñi taxaw nañ sàppe di xaar. Te wér na jóge ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, daan na wax ne sallu qabla al maghrib, sallu qabla al maghrib, sallu qabla al maghrib. Mu wax ko ñetti yoon, ci ñetteel ba mu ne liman shaa, dee leen naafila avant ngeen di julli timis, dee leen julli avant ngeen di julli timis. Mu wax ko ñetti yoon, ci ñetteel ba mu ne ku mu soob. Maanaam sunna la nga julli ñaari rakk balaa ngay julli timis, sunna la nga julli ñaari rakka balaa ngay julli timis. Kon loola dafay wane, dafay dëgëral kuréel gi wax ne timis waxtoom tënkuwul comme ñoom niñ ko waxee ne dafa gàtt lool, ba sax ñoom it dañuy tànn dafa jàng saar yu gàtt, ndax dañ naan waxtu wi dafa gàtt ci ngir Maalik ak yenn ngir yi. Waaye boo delloo ci sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak saxaaba yi, da ngay gis lu wuuteeg lool. Daan nañ jàng ci timis ay saar yu gudd, saar yu gudd. Umar ibn al-Xattaab radiyallahu taala anhu mës naa jiite nit ñi timis jàng suuratu Yusuf. Kon loolu dafay tegtale ne du comme ñoom niñ koy waxee. Kon li gën a wér mooy timis, comme ni ko kuréel gi waxee, waxtoom dafay continuer feek ashafaq sowul. Te loolu dafa la koy dëgëral mooy lañ leen waxoon sànq ne waxtu yi dañuy duggante. Loolu dinañ si ñëw, beneen tegtal bi dëgëral lool. Waxtu yi dafay duggante, maanaam fi timis di jeexee fa la geewe di tàmbale. Moo tax mu ne wa waqtu salaati al-atamati wa hiya salaatu al-ishaai. Mu tuxu ci geewe. Geewe kañ lay tàmbali ak kañ lay jeex? Mu tudd fii lenn ci ay turam comme nu mu ko buntalee. Des na ko tuddee Al atama, des na ko tuddee al isha, des na ko tuddee al atama. Tur woowu sax lañ ko xamee woon avant l'islam. Avant l'islam. Bi l'islam ñëwee tuddee ko al isha. Al isha, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaaxoon leen ne bu leen fexe ba kaw-kaw yi gañe leen ci turu waxtu wi, ñoom atama rek la ñuy wax. Wa hiya al isha, la yaglibannakum al a'rab ala ismi salatikum, quluna al atama wa hiya al isha. Ndax en général waa kaw ba ñoom dañuy des ci li nga xam ne saa su ne ci làkk bi nga xam ne moom la ñu xam. Léegi nag mu ne leen fexe leen ba ñoom buñ leen gañe ci turu waxtu wii, ñoom atama rek la ñuy wax, te mooy al isha. Al isha la tudd. Moo tax fi borom téere bi ne wa hiya salaatu al ishaai wa hada al ismu awla laha. Ñu tuddee ko isha moo gën a yey. Nga wax isha moo gën ngay wax atama, donte ne boo waxee atama dara nekku ci, ndax ñëw na ci ay texte moom ci xadiis yi, yenn saa yi des na ko tuddee al atama. Kon du lu ñu tere, waaye nga tuddee ko isha moo gën a yell, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ñaaxoon saxaaba yi ne fexe leen ba waa kaw ga buñ leen gañe ci turu waxtu wi di al isha, te ñoom atama la ñuy wax. Kon mu ne wa waqtu salaati al atama kañ lay tàmbali? Gaybubati shafaq, mooy li ñu waxoon sànq. Lii di ashafaq muy niir yooya di des gannaaw bu jant bi sowee, niir yooya bu sowee, niir yooya kadalik bu sowee rek gee tàmbali na. Moo tax mu firi ko ne wa shafaqu, lan lañ jublu ci ashafaq, niir yooyu lan lañ ci jublu? Alxumratu albaqiyatu fi lmaghrib, mooy xonq-xonq yooyu di des gannaaw bu jant bi sowee timis, fi baqaaya shu'aa'i shamsi. Li ñu tuddee xurs mooy wërngalu jant bi, moom bu duggee dafay bàyyi ay niir yu xonq. Niir yooyu feek sowul geewe jotul, bu sowee nag ci la gee di jotee. Loolu it consensus la ci boroom xam-xam yi ne geewe mi ngi tàmbalee ci ghaybubatu shafaq, waaye nag wuute nañ ci shafaq moom mi ban la si, ndax bu xonq bi la wala bu weex bi la. Ndax yooyu di des ci asamaan si daf si am yoo xam ne yu xonq la, comme ni mu ko waxee fii, am yoo xam ne yu weexi la. Am ci boroom xam-xam yi comme ngir wal imam Malik rahimahullahu taala ñu ko tànnee fii ne liñ ci jublu mooy ashafaqu al ahmar. Ashafaqu al ahmar mooy niir yu xonq yooya, saa su sowee ci la geewee di tàmbali. Mu ne fa ida lam yabqa fi lmaghribi sufratun wala xumra faqad wajaba alwaqtu. Saa soo demee nag bi jant bi sowee ba dara desatul ci asamaan si, ci niir yooya, moo xam yu mboq yi la wala yu xonq yi, dara desatu fa, xamal ne waxtu wi jot na sa dëgg dëgg dëgg. Loolu mooy wajabal waxtu, maanaam ñu ngi ci digg waxtu wi. Mu teg si mu ne laa yundaru ila al bayaad fi l maghrib, amma yu weex ya moom mu ne des ci natt waxtu wi. Lu koy sànq, niir yu weex yi moom bu ci natt waxtu wi. Nee na niir yu weex yi bu ci natt waxtu wi, li ñuy xool mooy yu xonq ya wala yu mboq ya. Fa dalika laha waqtun ila thuluthi lleyl. Nee na kon geewe foofu mooy waxtoom ba ceer bu njëkk bi ci guddi gi di jàll, ceer bu njëkk bi ci guddi gi di jàll. Mimman yuridu taxiiraha, ci ki nga xam ne bëgg na koo yéexal, maanaam bëggu la julli ci fi waxtu wi di tàmbalee, bu ko bëggee yéexal, bu ko yéexal na dem ba ceer bu njëkk bi balaa muy jeex ci ngir gi. Ndax boroom xam-xam yi gannaaw bi ñu dëppoo ne geewe mi ngi tàmbalee ci ghaybubatu shafaq, wuute nañ waxtu geewe kañ lay jeex. Moom fii dafa tànn ne thuluthu layl lay jeex. Thuluthu al layl mooy ceer bu njëkk bi, guddi gi boo ko xaajee ñett. Guddi gi ni nga xamee thuluth bi nag, ni nga xamee ceer bi mooy fi jant bi sowee, fi jant bi sowee ngay tàmbalee Wàññi ba fi fajar gi di xaree ñaata heure la, fi jant bi sowee ba fi fajar gi di xaree ñaata heure la, boo ko diviser par trois, benn ba mooy tiers bi. Ñoom dañoo tànn ne ci tiers booba la geewe yem. Boo ko génnee loola, kon julliwoo ci waxtoom, dangaa fay, dangaa faat waxtu. Waaye loolu ngir la. Athawriyu rahimahullah, ci boroom xam-xam yi, boroom ngir la woon moom it, ku siiwoon la, donte ne leen ngirum siiwul. Ak boroom xam yu baree baree bare, ñoom dañoo tànn ne geewe dafay dem ba nusful layl, ba fi guddi gi di xaaje. Nit ki mën naa yéexal geewe ba fi julli gi di xaaje, guddi gi di xaaje, te saa su ko jullee foofa julli na ko ci waxtoom. Al-Xaafid al-Baghawi rahimahullahu taala ci Sharh Sunna mu ne: wala yafuutu waqtuha xatta tasira qadaan inda al-aktharin ma lam yatlac al-fajru as-saadiq. Moom it mu tànn ne waxtu geewe du jeex mukk ci ki nga xam ne dafa am ngànt. Ki nga xam ne dafa am ngànt, julli ko feek jant fajar gi xarul, feek fajar gi xarul. Saa su jullee, julli na ci waxtoom ci borom ngànt. Saa su jullee feek fajar gi xarul, kooku julli na ci waxtoom. Kon nga déggee fi kazalik kon li ñu tuddee waxtu almuxtaar ak darura ci waxi alxaafid albagawi rahimahullah. Maanaam almuxtaar mooy ki nga xam ne moom amul ngànt, li gën mooy bu mu bàyyi julli gi ba guddi gi di xaaj. Dina ñëw kadalika geewe mooy benn julli bi nga xam ne mboolem julli yi li gën mooy nga julli ko ci fu waxtu wa di tàmbale, awwal al waqt, ba mu des geewe. Geewe sunna la, sunna la yeesaay nga yéexal ko. Julli geewe du dugg rek nga julli, comme ni xadis ba ñëwee ci ne Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam da daan yéexal geewe yenn saay, ci xadiisi Abi Barza, Abi Barzat al Aslami radiyallahu taala an, xadis baa ngi ci al Buxaari ak Muslim. Mu ne kaana yastaxibu an yuaxira al ishaa allati tadcuunaha al atama. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan sopp, kon lii luñ sopp la, da daan sopp di yéexal geewe, geewe gi ngeen di tuddee atama, isha bi ngeen tuddee atama yéen, daka daan yéexal. Ci beneen riwaaya ba mu ne, muy xadis, ci xadisi Jaabir, xadisi Jaabir mi ngi ci al-Buxaari kadalika, ne axyaanan yenn saay da daan julli geewe fi waxtu wi duggee, wa axyaanan ida ra'aahum ijtamacuu ajjal, wa ida ra'aahum abta'u axar. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yenn saay da daan julli geewe fi waxtu wi di duggee, waaye yenn saay da daan xool mbooloo mi, da daan xool jàkka ji ak ñiy julli si. Bu gisee ne ñoom ñépp ñëw nañ, mu teel koo julli. Bu gisee ne dajaloo guñu, da koy yéexal. Ba bis mës na koo yéexal sax ba am ci saxaaba yi ñoo xam ne ñoo ngi daan jayaxu. Bi mu génnee mu ne leen: pourtant lii mooy waxtoom, geewe fii la gënee. Bu fekkoon ragal naa ne jigéen ñi dinañ nelaw ak xale yi, kon dinaa ko indi ci waxtu yi. Kon borom xam dañoo jëlee ci loola ne moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da daan xool xaalatu naas, maanaam da daan bàyyi xel nit ñi ci mbooleem jaamu Yàlla yi mu daan def ak ni mu daan jëflantee ak nit ñi, da leen daan bàyyi xel. Moo tax boroom xam ne jëlee ci ne geewe kon bu fekkee ñun ci jàkka ji xamante nañ, xam nañ ñi fiy julli, xam nañ ñi ñëw, bu ñu xamee ne am na ñoo xam ne ñëwaguñu wala am ñoo xam ne dañuy yenn saa dañuy guddee wàcc ak yooyu, ñu koy yéexal fekk lor amu ci, wala ñu gis ne ah, nit ñi de dañoo liggéey sonn ñëw bëgg a teel a julli te dajaloo nañ, ñu teel koo julli, loola mi ngi dellu ci nit ñi. Kon loolu mooy particularité bi nga xam ne ni geewe Geewe am na ko. Bu dul loolu, yeneen julli yépp li gën mooy teel koo julli. Kon bu ñu delloo ci kañ la waxtu geewe di jeex, waxoon naa la léegi ne kon yenn borom xam dañoo gis ne am na muxtaar, am na darura. Darura am nag mooy fekk fajar gi xarul. Ñu ne la bu fajar gi xaree mooy geewe gi jeex na. Te loolu dafay dëgëral ñi wax ne julli yi dañuy duggante ba mu des fajar, julli yi dañuy duggante. Ñi wax loolu it, xadis ba ñu sukkandiku mooy xadis Muslim, xadis bi ñëw ci saxiix al imam Muslim rahimahullah, bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne: laysa fi nnawmi tafrit, innama tafritu ala man lam yusalli xatta yajia waqtu salaati al uxra. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ki nelaw ba julli raw ko, kooko sàgganul, ndax nelaw yee ko ëpp doole. Waaye ki sàggan dëgg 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 mooy ki nga xam ne dafa toog war a julli, julliwul ba beneen waxtu wa dugg. War a julli, maanaam war a julli tisbaar ba tàkkusaan dugg, wala mu war a julli tàkkusaan ba timis dugg, war a julli timis ba geewe dugg, war a julli geewe ba fajar dugg. Borom xam dañoo jëlee ci xadis bi ne wax ji mu wax ne kon na beneen waxtu ba dugg, des ci jëlee ne kon waxtu yi dañuy duggante ba mu des fajar. Fajar moom nee na consensus la ci mboolem borom xam-xam ne waxtoom mi ngi jeex ci tuluu shams, mooy fi jant bi di fenkee. Kon loolu moom moo aju ci waxtu geewe. Mu teg si mu ne kon bi mu ne fa dalika laha waqtun ila thuluthi lleyl, loolu tànneef la mimman yuridu taxiraha, ci ki nga xam ne da koo bëgg a yéexal geewe, li shughlin aw udhr, moo xam dafa jàpp, dafa am loo xam ne moo ko tënk, wala mu am ngànt, wala mu am ngànt. Mu ne wal mubaadaratu biha awla, dafa tànn moom Ibn Abi Zayd rahimahullahu taala ne teel koo def moom moo gën, teel a julli geewe moom moo gën, moom loolu la tànn. Mu ne wala ba'sa an yuaxiraha ahlul masjidi, ñi nekk ci jàkka ji nag, waa jàkka ji mën nañ koo yéexal qalilan, yéexal ko tuuti, lijtimaai nnaas, ngir nit ñi dajaloo, ngir nit ñi dajaloo ñu yéexal ko. Loola la koy dëgëral mooy xadis ba ma la waxoon sànq, di xadisi Jaabir radiyallahu taala anhu, waxee ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam axyaanan dafa daan julli ci fi waxtu wi tàmbale, axyaanan day xool bu fekkee dajaloo nañ mu teel koo julli, bu ñu yéexee mu bàyyi ba ñu ñëw. Mu teg si mu ne wa yukrahu nawmu qablaha, ate it dafa aju ci geewe. Mu ne sib nañ nit ki di nelaw te julleegul geewe. Wal xadiisu li gayri shuglin baadaha, wala nit ki di waxtaan, di veeye gannaaw bi mu jullee geewe ba noppi, di toog di waxtaan ci lu dul yitte ju mu am, yitte ju mu am. Loolu yeneen xadis yi tënk nañ ko, ndax xadis ba dafa ñëw di tere nit ki di nelaw avant geewe. Fekk julleegoo geewe waroo nelaw, ndax loolu lañ ci ragal mooy nit ki bu nelawee saaraan saaraan ba du julli geewe ba waxtu waraw ko. Moo tax ñu tere nit ki di nelaw avant muy julli geewe. Kadalika bu jullee geewe ba noppi, bu mu toog di waxtaan wala muy veiller ci ay mbir yoo xam ne lu dul loo xam ne lu yeneen texte yi excepté la. Bokk na ci texte yooyu di ko tere mooy xadis bi leen waxoon sànq, xadis Abi Barza ñëw ci al Buxaari ak Muslim, ba mu ne wa kaana yakrahu nawma qablaha wal xadiisa baadaha. Moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan na sib nit ki di nelaw te julleegul geewe, wala muy nekk di waxtaan, muy nekk di waxtaan bu jullee geewe ba noppi. Waxtaan woowu, yeneen texte yi nga xam ne ñoo ñëw di ko tënk mooy nit ki am gan, nit ki am gan dagan na ci moom gannaaw geewe mu toog ak ganam, wala veiller ci xam-xam, veiller ci xam-xam, maanaam moo xam ci jàng la wala nafar, loolu it maye nañ ko, wala veiller ci loo xam ne mbiri jullit ñi la, lu nécessaire la ñu toog waxtaane ko ci ñi nga xam ne ñoom ñoo yilif ak jiite jullit ñi, wala ñu yor lenn ci mbiru jullit ñi, comme ni ko Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam defee woon ak Abu Bakr as-Siddiq radiyallahu taala anhu. Kon yooyu ñetti mbir yooya lañu excepté: nit ki am gan, toog ak moom, Wala di veiller ci xam-xam, wala di veiller ci loo xam ne mbiru jullit ñi la ak lu koy yéwénal. Bu dul loola, dañoo sib nit ki di toog di waxtaan gannaaw geewe ak di veiller ci loola, ndax foofu it lañ fa bañ mooy nit ki guddee tëdd ba bu tëddee fajar raw ko. Boo gisee ñu tere ko muy nelaw avant geewe, ngir geewe bañ koo raw bu nelawee saaraan. Kadalika toog gi ngay toog di veiller nga guddee tëdd, mën na laa yóbbee fajar raw la, mën na laa yóbbee nga nelaw saaraan fajar raw la. Looloo tax kon ñu tere ko. Kon lii la borom téere bi indi ci bunt bi ci waxtu julli yi. Wallahu taala a'lam, wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amin.